Enquête boobu ñeel Boffa Bayotte ak nit ña fa faatu woon ci atum 2018, ñoom détenu yooyu nag door nañu ab grève de la faim tey jile. Bokk na ci li ñuy ñaan mooy ñu àtte leen ci ni mu gën a gaawee, ndax boobu ba léegi ñu ngi tëdd ci kaso bi te xamuñu fan la ñu féete. Beneen ponk ci xibaar yi mu di variant Omicron fii ci Sénégal, ñuy wax ni am na ñetti cas jamono ji. Comité national de gestion des épidémies di daje tey jile ci ndorteelu Forum international de Dakar bi ñu jagleel wàllum jàmm ak kaaraange. Président Macky Sall li muy ñaawlu mooy ni ñuy beddee Afrique du Sud jamono ji ak ni fa variant bi bàyyeekoo. Docteur Babacar Niang moom jiite suma assistance, moom li muy wax mooy réewum Sénégal, rawatina kilifa yi, danoo sàggan ci mbir mi, danoo xoole ba yëf yi dugg ci réew mi. Moom médecin boobule di ñaawlu it bu baax a baax wujje bi mu nemmeeku ci diggante IRESSEF mu ne ak Pasteur. Leneen ci xibaar yi, fitna gi ñu nemmeeku démb ci Arène nationale ak combat de lutte diggante Papa Sow ak Siteu te ñu mujj ko nulal, am na ay cas d'agression yu bëree bëri yu ñu ci nemmeeku. Njiitu CNG de lutte di jàkkaarloog taskatu xabaar yi sax jamono ji ci ñaareelu pàcc bi lay doon, dinañ ci waxtaan ak Cheikh Tidiane Diaw. Xibaar yi mbokk yi, ginnaaw ba ñu leen nuyuwaatee ba noppi, dañ koy dooree ak 25 nit yi ñu teg loxo ci enquête Boffa Bayotte, maanaam nit ña ñu faatoon 6 fan ci weeru janvier atum 2018 ca àll boobule. Ñoom ñi ci teg loxo nag tey jile dañoo door ab ñaxtu xiifal. Bokk na ca ñoom taskatu xibaar bi René Capain Bassène ak kii di Oumar Ampoy Bodian. Ñoom dañoo lànk ne duñu lekkati fii lekk, waxuñu leen kañ lañ leen di àtte. Seeni jege ñaale ak seeni soxna tey jile ci suba sax dem nañ ba ca buntu maison d'arrêt de correction bu Ziguinchor, amal fa ab rassemblement. Du ñàkk ñu dellu si waat ci na mu gën a yaatu ak suñu ndaw la ñu teewal ca Ziguinchor di Boubacar Diassi. Ñu wax ci variant Omicron bi dugg fii ci Sénégal. Forum international de Dakar bi door tey jile ñu jagleel ko wàllum jàmm ak kaaraange. Président Macky Sall wax na ci variant boobule. Moom la muy ñaawlu mooy ni ñuy beddee Afrique du Sud fa variant ba cosaano. Moom dafa gis ni loolu dafay indi ba yenn ci ay réew di nëbb seeni résultat test Covid. Moom président Macky Sall la ñuy teewlu ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
D'ailleurs, parlant d'Omicron, il est aussi là depuis quelques jours. Il est partout. D'ailleurs, parlant d'Omicron, il est aussi là depuis quelques jours.
Léegi nag nañu wax ci variant bu bees bi, moo ngi fii ay fan a ngi nii. Dañoo war a nag bàyyi nit ñi ñuy tiital. War nañoo sàmmoo nag ak geste barrière yi, te it war nañoo ñàkku. Wante jàpp naa ne nag li warul tax ñu tiital àdduna bépp, comme ni ko OMS daal di waxee. Réew boo xam ne nag daal di ngay wane ne jàngoro ji daal dina fay am, nëbbuloo ko, te it nga wane gëstu yi nga xam ne moom nga def ba xam ne jàngoro ji ma nga fa, ñu lay beddi, loolu nekkul loo xam ne njariñu ñépp la. Loolu sax boo ko defee yenn réew yi dafay tax ñuy faral di nëbbu résultat yi nga xam ni moo tukkee ci seen ay gëstu, te loolu nag bu boobaa ñépp lay indil jafe-jafe. Dañoo war a lëngoo nag doon benn xeex jàngoro ji nag, moo gën ñuy indi ay xiiroo ki ŋaayoo ci diggante réew mu am doole ak réew mu ñàkk doole. Fexe sax wut ay saafara ci jafe-jafe yi nga xam ne ñun ñëpp ñoo ko bokk. Loolu sax nag mooy solo sa ndaje mi nga xam ne tey jii ñu ngi ko fi amal. Te it ma leen di xamal ne fi mu ne mën nañoo door liggéey bi.
À l'Afrique, dont je déclare maintenant ouverte la septième édition, dont je déclare maintenant ouverte la septième édition. Je vous remercie de votre attention.
Forum boobu dinañ ci dellu si waat ci kanam, waaye jàppale ni docteur Babacar Niang bu Suma Assistance li muy ñaawlu bokk na ci mu ne xeetu kujje bi ñu nemmeeku ci diggante IRESSEF ak Institut Pasteur ci variant bi dugg ci réew bu Sénégal. Nee na kilifa réew mi it dañoo xaw a sàggan. Leneen it lu mu wax mooy oxygène bi nga xam ne état bu Sénégal dafa ne woon da koy jàppale kër fajukaay yi, ñoom daanaka jotatuñu ci. Docteur Babacar Niang moo doon ganu Info Matin, ñu teewlu ko.
Muy ci métti ah bu ñu ne déjà en Europe il y a une quatrième vague bu am, avec la France surtout. Ah, sa benn naataango monsieur Cissé, le 11 bi laa leen prévenir ne leen attention, avion yuy daw diggante Sénégal ak France foo am 5000 cas par jour dina agsi Sénégal. Tey de bu ñaari laboratoire privé di xëccoo benn produit bu dugg Sénégal, te Sénégal am à la faculté de médecine un laboratoire bu xarañ, une pharmacie bu xarañ. Monsieur Mboup bi, professeur Mboup, fa la génne, fa la découvrir le microbe de Le HIV bi ñu reconnaître mondialement. Mais actuellement, dans ce combat-là, toutes les potentialités sénégalaises sont mises de côté. Déjà, Pasteur, est-ce que vous êtes au courant que tout le financement qu'il a eu pour pouvoir prendre en charge toutes les analyses du Sénégal, man bu ma defee analyse d'un cas de suspicion de Covid, Pasteur lay dem directement. Kooku, ça a duré presque 3 mois. Il a fallu qu'on fasse des revendications pour ñu commencer def introduire institut IRSF dans le système. IRSF aussi, c'est un très grand groupe, hein, qui est financé par une multinationale, hein, qui est là-dedans. Donc le pouvoir financier est plus important que le pouvoir national. Attention d'information mooy coow bi am rek. Gis nga li may wax fii, bu ma génnee tey amul lu ma dul dégg. Ah, médical bi dañ ko bëgg a pas démocratiser, téye ko, parce que information am importance yu am ay conséquences yu important. Am na réunion tey yu waroon a am tey depuis bi ñuy génne bële lamb bi amoon démb rek. Déjà depuis bi ñu génne premier cas bi, waroon nañu xam ndax dañ koy defal duñ ko def. Bon, xam ngeen ni mujjee ay xeer sax ñu mujjee arrêté combat bi. D'accord, donc moo tax décision, conséquences économiques, financières yi, politiques yi, yooyu yëpp a ngi ci. Mais dégg ngeen bi état bi di may oxygène bi sax, c'était tout le monde. D'ailleurs nangu nañ ko sax, c'est pas
Dañoo nangu oxygène bi ñu doon maye.
Oxygène bi nee nañu privé yi bokkatuñ ci.
Ah xaji, ndax lan?
Ah bon, léegi nag dama ne leen la guerre, ça se prépare avant.
Kii jiite Institut Pasteur ak ministre bi ñu dénk affaires étrangères bu France di Jean-Yves Le Drian ñu ngi doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi. Du ñàkk dinañ ci dellu si waat. Comité national de gestion des épidémies itam mi ngi amal ab ndaje. Ñu dem fële ca Cap Skirring, ginnaaw 2 at yoo xam ne tourisme bi daanaka dafa sooxe foofule, amal nañu ab vol inaugural bu jëm foofu ca station balnéaire boobule, wala boog sax nag ci site touristique boobule, ndax Ziguinchor gis nañ ni ba Covid bi duggee ba léegi daanaka ñu ngi dund ay jafe-jafe, waaye saison touristique bi am nañ ci yaakaar, ndax foofu ca diwaan ba daanaka 100 boo jël 90 yi ci yëngu yi ci wàllum koom-koom daanaka ci tourisme bi lañ koy jëlee. Boubacar Diassi ak Lamine Mondia.
Gannaaw bu lépp luy activité touristique taxawee ci diiwaan bët saalum réew mi diiru 2 at yu mat sëkk, te li ko waral di pandémie Covid 19, vol international bu njëkk bu aéroport Cap Skirring di dalal tey doon na luy wone ubbiteef saison touristique bi, waaye it ubbiteef aéroport international bu Cap Skirring.
Aéroport bi 2 at ubbiwul, tey ñu mun ko ubbi si liggéey bu nekk 2 weer ak 15 fan. Mu nekk loo xam ne guléet la si domaine aéroportuaire.
Ndaxte tàmbali bu saison touristique bi ci tàmbali fii ci commune bu Diembéring dafa doon ab opportunité bu mag ci biir les gox.
Parce que commune de Diembéring boo ko jëlee, caractéristique am yëpp, tourisme moom moo koy doxal. Ñun en tant que commune, plus de 90 % sunu recettes yi foofu lay jógee ci tourisme. Te ñun commune de Diembéring dañuy une commune très viable, parce que tout simplement sunu investissement yëpp dañ koy co-supporter.
Lu weesu lépp luy njëkk ak teranga yu commune bu Diembéring di am ci ubbiteef saison touristique bi, mën nañ jàpp ni sax Casamance wërngal këpp moo ciy gagné, rawatina si wàllu koom.
Ñun élus yi kontaan nañu, maires yi et tous les élus de la Casamance, de la région kontaan nañu, teewu leen, accompagner leen pour ñu def fii, parce que tourisme dafay yëkkati koom-koom fii si Casamance.
163 touriste ñoo daal di wàcc ci aéroport international bu Cap Skirring te bàyyi ko ay réew yu nekk Europe.
Abdoulaye Diop Fall moom mooy professeur arabe bu lycée bu Barkédji nekk fële ca Linguère, te ñu tegoon ko loxo 21 ci weeru août atum 2021, di ko tuumal wàllum terrorisme. Moom ay naataangoom taxaw nañu temb ngir jàppale ko ci teewaayu secrétaire général bu CUSEMS authentique di Dame Mbodj. Ñoom dañoo bëgg ñu ubbi àtte bi ci ni mu gën a gaawee. Syndicaliste bi nee na sax procès boobule dina bokk ci li ñuy sàkku, maanaam seeni revendication. Dañuy déglu Dame Mbodj ci micro Mamadou Moustapha Ndiaye.
Moo ko def kon nan gaawal procès bi pour que moom mu mën a setal boppam. Ay avocat mën na ñëw taxaw défendre ko, moom it mu défendre boppam. Ñi nga xam ne am nañ luñ koy tuumaal, ñu teg ci table ji lu sénégalais yi mën a gis, loo xam ne mën naa tax ñu mën ko faa téye ci prison. Waaye depuis le 21 août, 21 ci weeru août ba léegi mu toog ci prison bi, kenn attewu ko, mu ànd ak feebaram ba barki démb la opéré.
Ay élèves am toog nii di xaar seen baccalauréat pour seen maître, seen professeur arabe war leen a jàngal, ndaxte ñenn ci ñoom matière bi ëpp doole bi ñu jël arabe la, te moom moo leen di jàngal. Danoo gis barki Dembo Njaay yàggul ñu tuumaal fi imam Ndaw ak Sayer, dem ca procès ba di ko renvoyé ka renvoyé waat ba mu neex leen, ñu ni non, danoo juumoon, deful dara. Kon suñ xel teey na, ndax ñi muy liggéey doon ñëpp gis ñu benn yoon mu def lu nuroog affaire terroriste, mos ñu koo gis muy woo ay élèves di leen dugal ci lenn. Loolu lañ wax ñoom ni ñoom gisuñu ko, am nañ ci droit, mos ñu koo gis mu def lu nuru loolu. Léegi nag ñu wax ci ne dem nañ sax jàppi ko aéroport, alors que loolu du dëgg. Ñu ni fii am na fi lu ne, alors que ñi fi nekk ndooloon gis nañ ni li ñu wax noonu ci moom du dëgg. Waaw, kon ñun kay sunu devoir mooy taxaw ci wetam, jàppale ko ba noppi nag ne nan gaawal procès bi buñ bëggee jàmm. Buñ gaawul lool nag, ñun jàngalekat yi daan nekk ci ginnaawam. Comme grève bi nag door na, daan ci boole ni nanu woo sa sunu camarade Abdoulaye Diop Fall pour ñu àtte ko, daan ko ci boole.
Niñ leen ko doon waxee sànq, forum international bi ñu jagleel jàmm ak kaaraange ubbi na fii ci Ndakaaru. Mu am ci jamono joo xam ne ca Sahel ba am na crise bu méttee métti. Kii di Alioune Tine moom, li muy sàkku mooy waxtaan bi ñu boole ci ñëpp ngir fexe ba jàmm ak dal dellu si waat ci zone boobulee. Dañ ci ànd ak Marcel Farba Maroun. Marcel Farba Maroun di jéggalu, mu mel ni élément boobu noppiwul. Dañuy desandi fii ci Ndakaaru, rawatina fële ca Rufisque ak njaboot yi jox wala boog njaboot yi nga xam ne ñoom ñoo donnu titre foncier 89 R. Ñoom dañuy dalal atelier maintenance bu train express régional. Ci loolu sax la ñu sukkandiku ngir laajte seeni ndàmpaay. Ñu ne boobu ba léegi nag ñu ngi xaar. Nee nañ président Macky Sall moom moo ci war a dugal loxoom baral dossier boobule. Dañ leen di déglu ci micro Abdou Diouf Diagne ak Ahmadou Bamba Samb.
Wër fu nekk dugg nañ fa, du préfet, du directeur APIX, du TER, amul fu ñu duggul, amul dossier bu ñu déposé wul pour li nga xamante ni mooy suñu droit yi moom la ñuy réclamer. Moom lañ ñëwoon tey pour ñaxtu ko fii nga xamante ni mooy TER bi. Macky Sall nag, moom nga xam ne mooy président Sénégal, moom mi nga xam ne mooy baayu askan bi, warul mën a seetaan injustice bi nga xamante ni ñu ngi koy teg six familles fii à Rufisque, à la commune de Rufisque Est, le titre foncier 89 R, ñu ci def ay mbuxum ak yoo xamante ni kenn mënu koo comprendre. 5 at dafa bari, ay famille nga toog di ko xaar. Kër yi mi ngi fii si nga xam ne moom lañ tabax seen terre bi ak seen bâtiment yi ñu tabax, atelier yeeg yëpp fi lañ ko tabax, maintenance yi. Donc loolu dañu ne président Macky Sall ni nga ñëw wallu li nga xamante ni ñooy population bi. Fa six familles yi nga xam ne ñi ngi réclamer seen droit, nañu ñëw jox ñu suñu droit ba mu mat sëkk te ñu bàyyi daw dawloo bi ñuy daw dawloo.
Ñu desandi ci boor boobu ba léegi ca Kounoune, ca commune bu Sangalkam. Askan wi ñoom li ñu bëgg mooy ñu jeexal yoon bi dox diggante Kër Daouda ak Kounoune, na liggéey bi noppi. Ñu ne kilifa yi foofu lépp lu ñu ñëwoon digaale ko ak ñoom defuñu ca dara. Teg ci diwaan boobule dafa manqué bu baax a baax ay bërëb yu xale yi mën a dem di jàngi. Lycée sax daanaka amu ko, te classe fa am xale yi bu ñu ñëwee dafay fees bay tuuru. Ca Rufisque, reportage Abdou Diouf Diagne, Ahmadou Bamba Samb.
Ñu waroon koo amal ci 3 weer. Liggéey bi ñeel tali bi dox ci diggante Kër Daouda Sarr ak Kounoune daaniki def na at. Yàggaay boobu nag tax askan wi di xamle ne seenu boolu muñukaay daal dinay fees.
Fin novembre dina pare. Waxuñu fin novembre dina nu tàmbali, dañu ne fin novembre dina pare. Fin novembre kay la moom novembre dee. Liñ mën la comprendre nag mooy kilifa di wax te wax ba lu Yàlla xam doy na. Loolu baaxul, baaxul. Man loolu dama koy dénoncer carrément, ndax loolu baaxul, bokk na si li Yàlla gën a bañ. Nañu xam loolu, ñoom ñuy def loolu.
Ab lycée bu mucc ayib ak ay salle de classe yu doy sëkk ci école yi, lii tamit bokk na ci li nga xam ne moom la ñaxtukat yi di sàkku.
Parce que tamit amuñu lycée, parce que boo xoolee ba CEM bi ñu am mu ngi cité Baba Guissé si Thierno Ousmane wax na ko sànq, ba sixième bi day def 120 élèves, nga dem si primaire yi day def ay 95 ba 90, mais loolu c'est trop. Loolu yaakaar naa ne kenn mënu fa jàng, kenn mënu fa wut xam-xam. Xale yi da ngay gis bu ñu bokkee koñ, ñenn ñi dañuy teel a dem pour mën a jàppal ñenn ñi place.
Ñaxtukat yooyu tamit di ñaawlu doxalinu ministre Oumar Gueye. Ñoom ñi ñu koy tuumaal ne lu nekk def na ko ngir jéem a saboter seen doxu ñaxtu boobele.
Bu ñu nekkee en négociation, kenn waru la, comment on appelle, biaiser les négociations. Le ministre nous a reçu. Waxtaan nañ ak moom. Bi ñu waxtaanee ak moom aussi, lim ñu ñaanoon mooy que ne tali bi À partir de novembre dina pare. Lycée bi buñ ko wanee terrain dina ko defar. Ñaar yooyu yëpp def nañ ko, defu si dara. Maintenant nag bu mu bàyyi ba démb ñu war a marche, déposer marche ba war a marche, mu yónni fa ay services techniques de l'État, des services de l'État pour une cause politique. Ça, on ne veut pas ça et on nous fustigeons cela, nous dénonçons cela.
Doxu ñaxtu boobu nag nga xam ne si jàmm la ñu ko amal, ñi ko jiite di xamle ne ndorteel képp la. Ñoom ñi dinañu yëngu yëngalaat bu fekkee ne kilifa yi bàyyiwuñu xel seen sàkkuteef yooyu lee.
Fële ca bët saalumu réew ma, ña dëkk ca commune boobule ñu naan Salikégné, ñoom seenub maire la ñuy tuubal. Nee nañ dafa dagg ay garab yu nekkoon ca sëkk yëfa. Loolee neexu leen benn yoon, waaye maire ba di Massiré Souane nee na daanaka askan wi ci boppam sax ñoom ñoo sàkku woon ci moom mu def lu ni mel ngir gën a yokk kaaraange gi foofule ca Kolda. Ka ñu fa teewal Abdoulaye Diallo.
Ñu fete ca frontière diggante Sénégal ak Guinée-Bissau, ay askan yi dëkk ca goxu Salikégné ñoo mer lool, mere ñi nga xam ne ñoo dagg ay taatu garab ca seeni biir armeel la. Pour ñoom loolu ab acte de sabotage la.
Dañoo am loo xam ni daf ñu metti trop, ndax suñu armeel yi dañoo gis ay jàmbur ñu jógee ci àll bi, ñu ñëw fii di daaneel ay garabu xëy yoo xam ni garab xëy yu bari dañoo sànjaaf suñu armeel bi yëpp. Yal na yeex tey bu nit daanoo fii tey, pour am ko foo koy suul sax problème la. Suñu armeel bi dañ ko daaneel garab ba mu fees dell.
Mu am ñuy tuumal jarafu gox ba kii di Massiré Souane.
Le maire est responsable de ça et le chef.
Jarafu gox ba ak délégué de quartier bi ñoo amal ñaawteef bi ni mel, te ñun rafetlu ñu benn yoon jëf ji ni mel, di ko naqarlu, di ko mettitlu ba fu mettit yem, te ñoo ngi sàkku ñu teg daan ñi nga xam ne ñoo def li ni mel. Tey yàlla na yeex, waaye amuñu fenn fu ñu mën a suulee suñuy néew. Suñu néew yi amatuñu jàmm.
Nos morts ne reposent pas en paix.
Kooku it biñ ko laajee ci mbir mi, nee na dafa am ñi sàkku ci moom ngir ñu wàññi taatu garab yi nekk ci biir armeel yi ngir indil béréb yi ab kaaraange.
Ñi nekk ci réseaux sociaux yi, ñi doon oote réunion yi, ay candidats lañ ci mairie bi. Ñoom ñoo nekk ci ginnaaw xale yi, ñoom ñoo nekk ci ginnaaw paa yi. Gis ngeen tey li ñuy def. Donc ay politiciens rek ñoo ko mën a def, parce que dañuy jaaxale, dañuy jaaxale. Ñu xam tamit ci élection yi ñuy jëm, amul fu ñu mën a jaar pour ñu am ay nit. Pour ñoom lii occasion la, comme affaire garab moom, loo xamante ne boo ko waxee nit ñi yu bëri dina la jàppale. Gis na xam nañu def nañu ay démarches yu bëri pour ay groupement jàppale leen ay mbooloo, mais kenn du leen ci jàppale parce que li ñuy wax dëgg nekku ci.
Ak ni mu mënti mel, askan woowee mooy sàkku ci njiitu réew mi ndax mu àddu si.
Amuñu fu ñu koy waxee, ñu ngi koy jooytu. L'excellence président Macky Sall, boo ko déggee vraiment nga xam ni waa Salikégné fii lii metti nañu trop.
Ci banta yiñ fa dagg, am na yi ñu jot a yóbbu, waaye mu am ñiy des ci béréb yi.
Ni ñuy daggee garab ci anam yu jéggi dayoo fii ci Afrique nag yittal na bu baax a baax ay mbootaay yu yëngatu ci sàmm kéew mi, rawatina ci Guinée Bissau, Guinée Conakry, Gambie, Sierra Leone ak Sénégal. Amal nañu benn caravane jagleel ko waa Afrique sow jant ngir ñaax askan wi ci solos garab ak lan moo war a tax ñu mën a xeex dagg boobee ñu koy dagg te mu jéggi dayoo. Bakary Konté ak Xaali Jàmme fële ca diwaanu Sédhiou.
Trafic international de bois, ndagum garab bi fii ci Afrique daal dina jaaxal trop pays africain yi. Mu nekk loo xamante ne nag fii ci région bu Sédhiou am na fi doole, rawatina ci département bu Bounkiling am frontière ak Gambie.
Banta bi dañ gis ne Gambia ne nekk na foo xam ne dafa nekk a sort of a transit, mooy ne dafa mel ne garage. Su ñu wax garage, mooy garage boo xam ne banta yi yu bari dañoo jógee Casamance, jógee ba Guinée Bissau, ñu yóbbu ko Gambie, ñu yóbbu ko Sinuwaay. Ñun dañ bëgguñ loolu. Liñ bëgg mooy ne suñ àll bi ñu toppatoo ko, te suñ banta yi buñ ko jaay noonu di ko di go bu di ko gorgor rek yóbbu ko si suñuwaay.
Mooy ñun forêt bi, àll bi nu mu mel ni melokaanam bi na nekk loolu, na nekk loolu, kenn bañ koo dagg, ndax bu àll amul, ñu ne ndox du am. Bu fekkee ne àll amul, suuf si day faible, faible boo xam ne loo boo ko béyee, loo ci bëgg a am doo ko am.
Organisation défense environnement nekk fii ci CEDEAO di ñaan président africain yi mel ni Sénégal ak Gambie daal du booloo nekk benn pour nag xeex phénomène bi fii ci diwaan bi.
Li ma bëgg a wax ne mooy suñu politicien, doore ko si suñ ñaari président, mooy Adama Barrow ak Macky Sall.
Ñu dimbale ñu affaire chinois yi, ñu dimbale ñu affaire chinois yi, parce que chinois yi fu ñu dem, fu ñu musta dem si àdduna bi, nga xam ne yaaxa rek moo leen fa yóbbu. Suñ la joxee ay milliards, waxal ne liñ la yaaxa mooy ëppa loolu.
Organisation de lutte contre la déforestation fii ci diwaanu Afrique, ñoom nag visité nañu APAC yi nekk ci commune bu Bonna ak nag village bu Diallokounda. Loolu nag buñ ko gisee nag, ñi daal di rafetlu bu baax projet environnemental yooyu le.
Journée internationale des volontaires, démb lañ ko doon màggal, 5 fan ci weeru décembre. Thème bi ñu tànn ren jile nag mooy « Portez-vous volontaire pour un avenir commun ». Bëri na ay ndaw fii ci Sénégal, seetlu gi mooy tàmbali nañu di gën a intéressé wu ci loolu. Mamadou Sarr nekk directeur bu Corps Africa, moom ak Abdourahmane Diallo, du ñàkk yeneen jotaayu xibaar dinañ ko déglu. Ñu wax ci politique ak Mouhamadou Moustapha Diagne, muy directeur de la communication et de la formation ca ministère de l'Éducation nationale. Moom ca Benno Bokk Yaakaar la bokk, waaye daanaka dafa dem fële ca Thiès, fas yéene dem ca élection locale yi, jaarale ko ci ab benn coalition sunu tabax sunu réew. Moom mu fas yéene nee na nekk maire wala boog loolu la bëgg. Programme am daanaka ci wàllum éducation ak formation, comme liñ ko dénk ci loolee lañ ko la ko tënk. Dañuy dem ca Thiès fekk ji fa Cheikh Anta Diop ak Seylatia.
Mamadou Diagne nekk directeur communication bu ministère bu Éducation nationale, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar. Tey jii day dem ci élection ngir jël mairie Thiès Est, waaye ci partem bi di Synergie républicaine. Moom de ñii di ay ñoñom ak militant am, ñoom ñoo ko investir.
Le soleil vient de se lever à l'est pour un changement qualitatif.
Defe naa ne dañeen taxaw ngir bind page bu bees fii ci diwaanu Thiès, rawatina ci Thiès Est. Sama parti bi di Synergie républicaine, ñun de ñoo fas yéene dem ci élection yi ak suñuy militant ngir gagner Thiès Est.
Qui passe par la victoire de la liste Synergie républicaine Tabax Sunu Réew. Notre programme.
Nee na yéeneem moom mooy fexe nag ba Thiès Est nekk commune bu mucc ayib. Am na sax ab programme boo xamante ni yuppi na ko.
La construction d'un marché international.
Dinañ amal projet yu yaatu fii ci commune Thiès Est. Dinañ tabax marché bu yees boo xamante ne 5000 nit daañu ci mën a liggéey, muy emploi direct ak 20,000 emploi yoo xamante ne indirect lay doon. Benn forage municipal it dinañ ko fi tabax.
La réhabilitation du marché Moussanté, la construction et la réhabilitation des écoles, des daara, la construction de garderies d'enfants, de cases des tout-petits.
Ci wàllu njàng mi dinaa ci taxaw. Case des tout petits dinañ ko def ci quartier yëpp. Wàllu formation ndaw ñi it dinañ ci taxaw.
La formation de nos jeunes au métier du gaz.
Meeting la woon bu feesoon dell fii ci terrain Brun nekk ci quartier Diamaguène bu Thiès. Militants yi daanaka jóge woon nañ ci gox yu nekk dikkoon fii doon ko dooleel.
Jërëjëf Cheikh Anta Diop. Dañuy dem fële ca Gambie ak élection présidentielle ba fa amoon samedi. Adama Barrow ñu ne moom la ñu tabaat ak ngir mu jiitewaat réew mi ci diirum 5 at. Naam ku jéggi sax ñoom d'accord ñu woon ci résultat yi commission électorale bi génne. Dañuy dem fekk ji fa Abdoulaye Cissé. Abdoulaye Cissé, ginnaaw ba ñu la nuyoo, tey jile 2 fan ginnaaw élection yi, élection bi naka la Gambien yeewoo tey jile?
Soxna Naata, welcome in the Gambia. Defe naa dëkku jàmm bi ñuy woote wuyoo nañu ko, ndax voté nañu tey. Mel na ni ki dara ceeñul ci Gambia, dara changé wul ci ni nga xam ne nii noonu la woon barki démb, barkaati démb. Wote bi nag ñu ngi koy waxtaanee ci grand place yëpp, ci rawatina ñi nga xam ne ñoo xam dëkk bi, xam lépp, di dugg fu ne. Boo bëggee xam fu tolluwaayu Gambie toll, tolluwaayu Banjul, taximaan yi kenn mënu leen a wutu. Njaga Mbay taximaan. Njaga, lu waa Banjul wax ci suba ak léegi?
Waaw, waa Banjul, waaw, ñi ngi am mbégte, am kontante si liggéey bi. Jaar na fi mu war a jaar, jaar na yoon. Dëgg la nag, politique moo mel noonu, dana am ñum neex, am ñum naqadi.
Njaga, gars yi lu ñuy wax ci biir taxi yeeg grand place yi?
Waaw, tey moom biir taxi li ci ëpp daal, xam naa ne bu nekkee 100% daal moom 75 yëpp moom Adama Barrow lañu àndal.
Sant Yàlla daal, dara xew daal, loolu leen doon ñaan Yàlla daal, dara xew, xëy neen, liggéey neen, wàcce neen, am neen sécurité bu baax daal. Yàlla moom la ko énee daal, am na ko, Yàlla toogu bi jikko daal.
Naka la, naka ngeen xëyee tey?
Waaw, tey moom ñu ngi xëyee ak happiness, sama brother. Ñu ngi xëyee ak kontaan boo xamante ne moom, macha Allah.
Yéen a ngi celebrate.
Ñu ngi celebrate nice, no violence, no nothing. Ñëpp ñu ngi happy. Mère yaa ngi happy, boy yaa ngi happy.
Dëkk bi, trafic bi Maanaam embouteillage yi tàmbali na, loolu mooy particularité wu te Banjul aussi dëkk bu mag la, oto yi bari nañu. Brikama, Serekunda, Bakau, fii ci agglomération Kombo bi, foofi dem benn kàddu bi rek la: woote nañu, jàll nañu, fàtte nañu, dellu nañu ca la ñu nekkoon. Espérer rek président Adama Barrow li nga xam ne moom la digle ci campagne bi, projet yi nga xam ne moom la junj ne moom lay tàmbali 2022 bi nga xam ne Gambie dafa war a dalal sommet OCI, di sommet bu mag boo xam ne war nañ cee mën a profité defar réew mi. Ñëpp ñaan rek li nga xam ne moom la sumb ci campagne te dik ko waa Gambie mu def ko, ñëpp gaaw gis ci seen njariñ te mu njabootee nag Gambie yëpp. Loolu rek la ko Gambian si nga xam ne moom la ñu dajal tey wax, ñi ànd ak moom ak ñi àndul moom, mu njabootee ñëpp gannaaw élection bi weesu na.
Merci beaucoup, jërëjëf Abdoulaye Cissé, suñu envoyé spécial foofu ca Banjul, ànd ak Mbisaan Ndoye. Mu mel ni kon Abdoulaye Cissé dafa adopté accent gambien bi, n'est-ce pas Cheikh Tidiane Diaw? Maa ngi lay nuyu.
Maa ngi lay fay naata. Yëf bi mu fi woyee hymne bi sànq laa ne Abdoulaye moom foo ñu wutal ko.
Mbaa ñàkkuñu ko.
Triple nationalité, parce que bon, am na double ba pare. Gambie moo ci des.
Cheikh Tidiane Diaw, xibaaru tàggat yaram yi dañ koy dooree ak ban discipline?
Làmb ji lañ koy dooree naata, ak coow li nga xam ne ni moo juddu ci arène bi ginnaaw combat boobu doon am ci diggante Siteu ak Papa Sow. Combat bi mujjul antu, loolu tax ba promoteur bi moom nag meroon na lool ni moom li mu waroon def yëpp def na ko. Fi mu ne nii nag mi ngi xaar CNG mu situé responsabilité yi. Moom Pape Abdou Fall dañ koy déglu.
War def naa ko. Képp ku fi def sa yëfu baa doole ak sa yëf luñ lay xeebe, kooku yow la engagé. Du dëgg? Ay millions laa jël fay ko. Du dëgg? Organiser def ci coono, sonal leen yéen, amel leen ak amel ko amateurs yi, amel ko suma sponsor, amel ko waa diaspora bi, amel ko ñëpp. Kon man gàcce ngalaama, wàcc naa.
Dëgg la.
Keneen nag koo xam ni yàlla ye def nañu yare la neneen, nga mel neneen, di doxale neneen, kooku yow la engagé.
Voilà, ñu wax ci wàllu football ak AS Saloum. AS Saloum nag coow amoon na fa fan yi ñu génn, waaye fi mu nekk nii dafa mel ni jiboo nañ, maanaam arrondir angle yi. Loolu nag mi ngi am ginnaaw bi waxtaan amee seeni biir ci jamono yi passé. Déggoon ngeen fi Souleymane Ndéné Ndiaye di maanaam nii la élection président bu bees bi, waaye jiboo mujj na am ba président bi nga xam ne moom la ñu fal moom mooy wëyal liggéeyam. Am objectif nag dellu yéeg maanaam deuxième division. Ci loolu dañ ci teewlu président bu ligue régionale bu Kaolack, Koso Diané, ci micro Pape Mbaye Diaw ak Fally Gueye.
Jàmm la ak salaam, ndaxte wax dëgg yàlla ku ne xamoon na ni équipe bi fan yi ci gannaaw amoon na ay jafe-jafe, xawoon na yëngatu tuuti, mais bi mu amee aussi ñun ñëpp ànd nañ ci ak mat mat sëkk ba li muy jafe-jafe jafe-jafe ku nekk jox nga sa morom cër. Je pense que bi ñu waxtaanee ñun ak xale yi, waxtaan ak sama xarit Mamadou Ndiaye Diack, alors xale yi waxtaan ak seen biir, yomb mbir mi yomb na. Décidé nañ léegi lépp li nga xam ne jàppoon nañ ko, boole woon nañu, en tout cas ñi ngi ko doon naqarlu lépp teg nañ ko ci suuf ngir équipe bi, pour jàppale président Fallou Kébé, jàppale président Arona Diack, ànd ak ñoom ñu liggéey. Parce que nag bu yëpp jeexee na quand même ñun ñëpp Saloum moo ñu yëkkati, moo ñu ñor. Donc xool ndax ki moo am dëgg wala kële moo am dëgg, loolu teg nañ ko fële. Li ñu xool mooy vraiment équipe bi du yàqu, équipe bi war nañ ko foye. Moo tax ñun ñëpp ku ne bës sa xol vraiment def li nga mën ba ñu mën a retrouver am jàmm ak salaam. Donc loolu aussi dañ koy tekki turu président bi nga xam ne moo fi nekkoon yor équipe bi, muy Souleymane Ndéné Ndiaye. Ku ne xam ne moo ko yoroon équipe bi vraiment ay at ak ni mu yor ko, def ci lu mën lu mënut. Wax dëgg yàlla sonn ci lool lool lool. Tey bii amee aussi wa li ñu ci war a def def na ko. Woo na président Fall, woo président Diack, woo xale yi, waxtaan ak ñoom ne leen nag ànd leen ngeen.
Jeexale ko ak football fële ca France, Habib Diallo, international sénégalais boobu di wëy di wane état de forme bi mu nekk, ndaxte démb la dugal huitième but ci première division bu France ci talonnade bu rafet, moom attaquant Strasbourg boobule. Ci match boobu tamit def na ci passe décisif. Moom Habib Diallo jamono ji mel ni bokk na wala sax mu nekk attaquant bu gën a nekk en forme équipe nationale bu Sénégal.
Ñi ngi à un mois de la Coupe d'Afrique des Nations. Mooy mën nañ jàpp ne l'une des rares bonnes nouvelles d'Aliou Cissé en ce moment, Nata.
Blessé yi ñu nemmeeku fan yi weesu. Jërëjëf Cheikh Tidiane Diaw, rendez-vous kon tey ci guddi ci Sport à la une. Léegi dañuy jàll ci ponk bu mujj, muy yëglekaay yi xëy ak Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Problème yaa ngay démarré waat nag. Variant Omicron bi ñu doon ragal ak njoxt ak moytu la seen kay nee nañu dugg na ci réew mi. Réew mi quotidien nañu waa kër docteur gis nañu ñetti nit ñu amee corona Omicron bi ci réew mi. Vox Populi wax ñu ne ginnaaw variant Delta bi, Omicron gi yëm ñëpp ci àdduna bi dugg si na xaat ci réew mi. Ñetti cas jotagum nañ fee feeñ. La Tribune nañu beneen xibaarati bu dul neex ci noppi nit ñi ci coronavirus bi. Enregistré nañu ñaari cas Omicron fii ci Ndakaaru. Kenn ki benn waaye la bu toll ci 25 at, ci Scat Urbam fa la ne woon. Ki ci des di seen nas ndaw su am 28, bi mu ñëwee ci réew mi ci benn l'hôtel bu nekk ci dëkk bi fa la daloon. Journal bi di La Tribune teg ci xëy samp ab laaj ci xëtamu njëkk, mu di ndax waree suta tiit ci variant bu bees bii di Omicron. L'Observateur ne ko bu ñu ci tiitul it, ñi gàllo wàllu wér-gu-yaram gi ci réew mi ñoom jatu nañu ne ab soccet ngir bañ dara bett leen. Moo waral ba tey ji ci suba gi Comité national gestion épidémie war nañoo amal am ndaje ngir jekkal seen taxawaay ci ni ñuy xeexee ak Omicron bi. Docteur Cheikh Soxna di ko xam-xama màcc jëm ci wàllu épidémie di ñu wax ci L'Observateur ne il faut que dañuy moytu ndaje yu amul farata yi, mu di les rassemblements inutiles, bu ñu bañee may doole ci réew mi variant bu bees bi. La si ne kay ne ko boole cekki dellu ca masque yi di masque wu guddeeg bëccëg. Lu ñeel variant Omicron bi, Source A mi ngi ñuy xamal ne ni ci Institut Pasteur ak IRESSEF doxalee ci seenu communication neexul ministère de la Santé, ndax dafa jàpp ne muy Institut Pasteur di IRESSEF seenu kujje tax na ñu jaxase xelu askan wi, indi ak désordre ci dëkk bi. Ne ministère de la Santé ak Action sociale am nañu Direction générale de la Santé bu am ci biiram ab division surveillance maladie, kon wax ca bu waree moo ca war a wax. Walf Quotidien wax ñu ne IRESSEF ak Institut Pasteur dañ doon testé ñoom it seenu rivalité. Source A jëlaat kàddu gi di ñu xamal ne ñett ñi ñu gis ci ñoom variant Omicron bi fii ci Sénégal, ñoom ñett ñëpp dañoo bokkoon ci xew-xew bu amoon ci Ndakaaru, atelier de la Société d'anesthésie réanimation d'Afrique francophone, ci musée des civilisations noires fa la ñu ko doon defee. Ñi organisé woon xew-xew boobee sax, yéenekaay bi nee nañu président Macky Sall recevoir na leen. Fulla ju mat sëkk ak fayda ju wér péng, Soleil national nee nañu moom le président national di Macky Sall santaane ngir ñu setal dëkk bi, fatar ñu ko féexal ko. Yëral xët mu ñu ko journal bi. Keroog samedi bi muy joxe coup d'envoi bu lii ñu naan bésub setal yi ñu war a tàmbaliwaat ci réew mi, fa la santé ministre Abdoulaye Sow mu sukkandiku ci UCG ak seeni moyen àndit ak takk der yi ci réew mi ngir fexe ba jële fi xaye di gam ci dëkk bi. Journal Les Échos jànge ci ne président Macky Sall jox na ay ngànnaay ministre Abdoulaye Seydou Sow ngir mu désencombrer mbedd yi, seetal dëkk bi. Nee na ko def ko sa yitte, lépp la soxla dinaa la ko jox, ndax ni Ndakaaru mel xel mënu ko nangu. Vox Populi bind ne président armé na Abdoulaye Sow bale gi war a seetal réew mi. Njiit réew mi Macky Sall teg na ko ci loxoy ministre urbanisme, logement ak hygiène publique. Public bi woon démb ci Arène nationale ngir seetaan lambi Papa Sow jeeg Siteu, mbette la ñu fa jële. Ñu jël journal bés bi, mi nga ñooy xamal ne combat ba mujjul am, deret ju bari daal moo fa amoon. Papa Sow la ñu fa gaañ ba deret jay gas-gasi wër ko. Journal bi boole kook photo buy firndeeli waxam. Sunu lamb nañu gàcce li ñu gis démb ci Arène nationale dafa sax ruslu, ne laata combat bi di tàmbali ca la ñu sànni Papa Sow am dënd ca jëba jëba teppee ko, ci la ñu annulé combat bi, moo tax lamb ji amul verdict. Max Mbargane ni ci xët mu njëkk sunu lamb bi mu demee noone nag ci la ñu waroon a jëlee victoire bi jox ko Siteu. L'Observateur nañu jëf yu ñaaw yi am ci lamb démb ji yamul woon rekk ci biir arène bi, ndax ba yëf ya tase nit ñi génn, agresseurs yi dañoo rakkaaju woon. Agression yi meloon ne tulleeg màlle, 50 agresseur ak ñeent, journal bi ne nañu takk der yi teg nañu leen loxo, nangoo ci ñoom ay ngànnaay yu bari.
Jërëjëf Mamadou Mouhamed Ndiaye, sant ko yéen itam, yéen ñi àndoon ak ñun ci xibaar yi. Rédaction bi dina fi dellu si.